Waaw, sant Yàlla, ay xale lañ, dañuy wut, amaguñu waa ay xale yu ndaw lañ.
Ay xale yu ndaw yi damay wut amagoo leen. Yàgg ki nga xam mooy Biram Kunkung, ñaata yoon ngeen daje ak kan moo ëpp lum daan?
Bëri na huit fois, moo ëpp lu ma daan nag. Daan na ma quatre, waaw.
Daan na la quatre.
Daan na ma six, ma daan ko deux.
Nga daan ko deux. Tey nan la nar a demee?
Waaw, ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, lamb sax moom kenn mënu sa morom, day ñaan Yàlla ndam rek.
Looy wax waa Pikine ginnaaw raay ak ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ak Kaolack ñi nga xam fa nga féete?
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci ñoom rek. Waaw, di leen ñaanal jàmm yéen tamit, di ko sàkk ci yéen, incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf na ko.
Bonne chance.
Merci beaucoup.
Ok. Ziar Diassam.
Delloo ziar suma jabar, na nga ko dugal nag bu ko dagg.
Waaw, ba tey nangu naa loolu yëpp du problème. Tey lan ngay yëg bi nga finaaloo fi nga xam ne moo di Gandiaye?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que man Gandiaye laa dëkk. Su ma ñëwee ba final fii, damay dellu sant Yàlla rek, gën koo ñaan mu may ma ma daan final bi quoi.
Sa waay nee na huit fois ngeen bëre, nga daan ko six, mu daan la deux, tey day fayu.
Non, waxul dëgg sax, mosuma daan carrément, li ñu bëre yëpp maa ko daan. Mais loolu yëpp du dara, fii kenn mënul kenn. Ku ne sa bés nga am, maa ngi ñaan Yàlla mu mayaat ma ma daan ko tey. Waaw.
Looy wax sa waa dëkk?
Waa, gën leen del talal loxo rek te gën a sakku seen ñaan, parce que awuma keneen ku dul ñoom quoi, waaw.
Naan la bonne chance.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Loolu suñu yaay ko moom, yaay ji.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf mbokki amateur yi suivre bi Arène TV, rang muy abonné naan leen finalo Yàlla. Ndeysaan, 17 mbër lañ woon ba des ñaar, te kenn yóbbu lépp mise bi 2 millions francs CFA la woon. Ehe, doom ji pro nee naa la ndeysaan, diggante Fils de Battling si ki lay doon ak ki nga xam mooy Caaka Fay. Caaka Fay à domicile la ne ndeysaan.
Le 4 juin 2022 fii ci Gandiaye lay xewee.
Waaw, ñëwaat nañ ci diggi géew bi, nee leen ci diggi géew bi lay doon. Waaw, tey la 4 ndeysaan.
Arbitre sifflé waat.
Ah, 4 juin 2022, waaye mën nañu la 5 rek ndeysaan.
Ak ki nga xam ne mooy Biram Kunkung.
Ndax 4 heures 7 ndeysaan, 4 heures du matin. Waaw.
Fils de Batlen ma wax naa leen ak Paul Mante.
Fils de Battling, Caaka Fay.
Diggante Fils de Batlen fo Biram Kunkung. Fils de Batlen, Biram Kunkung.
Waaw, Fils de Battling, Biram Kunkung. Fils de Battling nee na ma huit fois lañ bëre, mooy mu daan ma six, ma génn daan ko deux. Biram ni ma waxi mbër la rek, musuma daan, waaye kenn mënul kenn, ku Yàlla ànd rek moo fi nekk ndeysaan, te sama dëkk laa ne.
Biram Kunkung, Fils de Batlen.
Di nuyu suma papa Père Bës Joane depuis Espagne, waaye di nuyu tamit maman Ndeye Ndior, waaye fàttewuma président Lamb Sénégal, waaye fàttewuma Faye Ndiaga Faye, le futur promoteur de la nation. Waaye waa Lamb Sénégal yi tax laal yoon doon tey li mu doon, du ma leen fàtte. Waaw, final baa nga noonu, Birama ngay arrière. Waaw. Waaw, jayi jayi ba Ziguinchor rek ndeysaan. Waaye suba ndangwaan Sokone day jeexal. Wayu final yaa ngay jeex de, te final bi demagul fenn. Diggante Biram Kunkung ak ki nga xam ne moo di Fils de Battling Siki. Ah, final bi de naa la xamal leen, Biram nee na sawaay musu kaa daan, te sawaay nee na huit fois lañ bëre, mu daan ma six, ma daan ko deux. Biram ni ma waxi mbër la, te sama zone laa ne, te kenn mënul kenn, ku Yàlla àndal rek moo fi ne.
Kon bii combat du yomb.
Du yomb, te Fils de Battling bul fàtte ni ndeysaan 16e Kaolack la, Waaw, daw na jëli ko, waaye Biram guy gu daar la daa naqaree bëreel, danaan yëng-yëngaaral, yaay def effort def lépp, waaye boo dalee si ay tànk mu nguufaan la daal di lay suruxal. Maa la ko wax, nee naa la Gandiaye ngi nii ngel ne cosaan.
Di bëggee tous les proximités.
Billaay wallaay taalaay.
Leen di bëggee képp kuy sol tenue rek, ñu ngi lay bëggee. Les gendarmes et les policiers, les militaires, ñu ngi bëggee ñëpp.
Waaw. Ami Diop Sop Seji yaay Fall civilisé ndeysaan, maa ngi koy ziar ndeysaan. Numéro 77 024 60 50. Nee naa la ko jokkoo ak moom nga daal di sañse lu rafet ndeysaan. Góor yàlla yi nag laa wax de, waxuma jigéen ñi, ndax da ngeen a mën a leb te doo leen fay.
Arbitre maye na mi-temps.
Mi-temps te dara xewul. Waaw, arbitre sifflé waan na. Waaw, diggante Fils de Battling ak ki nga xam ne moo di Thiaka Faye. Naan leen rang muy abonné si biir Arène TV ak la Lion des Lions, borom Petite Côte, ragalu loolu ak doomu ndeyam Aso Ndong l'infatigable, l'ambassadeur de la paix, l'enfant chéri de Ndangaan Sokone, l'enfant chéri de Ngadior ak Marfa Fako Jackson Ndiaye, doom yaay ni ko ak Ndiaye Ndiaye Fatick. Ku nekk am na benn avertissement. Waaw, Fils de Battling bu wax na ko. Waaw, njom fo pelelum lambo naa la di yàlla soose bi wax ndeysaan, pël bi ni lambo wili aadi saw borom daalu Jolof. Man laa Lion des Lions, borom Petite Côte, ragaluma loolu ndeysaan, mani leen lamb ak neexaayam.
Dara day lekk ñi.
Su way final yi jeexee ngeen xam. Balla si nee na ma zone Gandiaye, mu ne waa, mu ne ma tey lay njëkk, tey lay mujj. Waaw, nee na xamul lii ndeysaan, lamb ji jëm ba fajar tam war a xëy 4 heures du matin. Ma ne ko Balla, tey 6 heures du matin ngay xëy wala 7 heures, ndax balaa ngaa yegg Mbuur bay xëy. Saa waay gaañu na. Ànd ak Fils de Battling, nee na ko jox ko victoire. Waaw, nee na ko jox ko victoire, mënatu la bëre. Waaw, Biram jël na ko par décision arbitre. Waaw, médical.